صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Yaa ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci seen màggal Touba édition 2015. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu am yéene rek, suñu asaka yéene sax dañ leen di wan, fas yéene leen defal loo xam ne yaakaar naa du ma ne du ngeen ko gis fenn, waaye lu jafe la ñëw ba fi nga xam ne moom moo di ci soror yi gën a kawe ci jumaay Touba ngir mën a am vue bi ci kaw, ci bu ñu nekkee ci kaw soror yi, ba xam dëkk bi nan lay mel ak xumbaay bi nu muy mel, lamp yi su guddee bu tàkkee nan lay mel. Ñu gis daal dëkk bi fi mu nekk nii, gis ngeen vue bi ni mu rafetee, gis ngeen ni mu exceptionnel, gis ngeen tam Touba guddi ni muy mel bu lamp yi tàkkee, rawatina ñuy waajal 18 fan ci weeru safar, daanaka suñu diggante ak moom daanaka dara desatu ci. Kon gis ngeen ni muy mel, moo tax ñu fas yéene leen wan rek vue Touba guddi naka lay mel, naka ngeen koy gisee. Loolu lépp nag aju ci màggal gi ak seen mobile TV Al Azhar Touba bi nga xam ne dañu fas yéene rek di leen bégal yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci seen ay kër du ñu bàyyi xel, ba même ñi nga xam ne tam dañoo màggal si, ñu wan leen fu nga xam ne nii seen tànk peut-être mënu fa yegg. Loolu lépp rek bokk ci màggal gi, lii yëpp rek ngir bégal moom moo tax ñu di ko def. Ñuy gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi, di leen ndokkeel, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne dañuy safoo, di ñu faale, di leen ñaanal ci bërëb yu sell yi màggalu jàmm, waaye tam di leen ñaanal fépp fu ñu nekk xéewal. Ziyaare bépp mbokku taalibe bi nga xam ne yaa ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel, di la fi ñaanaleel tamit. Di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne dañuy encouragé ci liggéey bi, ñëpp ñi nga xam ne dañ ciy jàpp, suñu kilifa yi ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal ci bërëb bu sell bi, di ci fas loo xam ne daal bépp aajo la boo xam ne ni am nañ ko, yal na leen ko suñu boroom fajal ci barke Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, waaye tam ci Serigne Touba mi nga xam ne moom rek moom moo am fay te yàlla nañu fayal boppam. Di gërëm bu baax ki nga xam ne moo di Baye Serigne Niang, di gërëm mboolem ñi nga xam daal dañuy bàyyi xel Europe chaque jour duñu woo téléphone, Serigne Cheikh Amadou Mbacke duñu ko fàtte, suñu bàjjen soxna Ma Awa Mbacke, ñi ngi gërëm ñëpp di sant bu baax a baax ñëpp ñi nga xam dañuy ànd ak ñoom ci at bi yëpp di liggéeyandoo ak ñoom. Bis bii rek la ñu am pour sant leen, gërëm leen. Mention spéciale à Serigne Lamine Touré, Serigne Mor Joxaane, ki nga xam moo di Serigne Soy bu Mbacke Mar, Serigne Jibril Khoule mi nga xam ne moom la ñu àndal tey yéeg fii. Di gërëm tam Serigne Thierno Faye ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Du ñu fàtte benn yoon suñu partenaires yi ñëpp daal, ñu ngi leen sant, leen gërëm, leen ñaanal màggalu jàmm. Di wax ne daal fii bërëb bu am solo la, waaye itam bërëb bu yéeme la boo xam ne nii ku Yàlla mën a taw féexal ba nga yéeg fi, war nga fee def sa ay ñaan bu baax, def fi sa ay ziar, waaye itam gën a ñaanal mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañu séqal liggéeyu Serigne Touba bi. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen bàyyi nag ak image yi ngeen xool ko seen bopp. Jërë ngeen jëf.
هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرس أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.